أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, tey nekk ñaareelu jotaay ci sunu dars koor ci téere bi di sarxu kitaabu siyaami min axsaril muxtasaraat. Tey ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala ñuy jël ñaareelu dars. Xam ngeen ne dars démb bi muqaddima la woon ci li seex bi doon jàngale ci jullit ni mu war a góor-góorloo ci weeru koor gi. Tey ci loolu lañuy wéy tuuti ak leeral koor. Démb jàngoon nañ seex bi ne dañuy war di jàng, di góor-góorlu sunu kemtalaayal kàttan ba ñu xam fu ñuy teg sunu tànk ci koor gi. Tey mu ne wal ilmu yaxtaaju ila muzaakara. Xam-xam dafa laaj di ko fàttalante. Xam-xam loolu la laaj. Xam-xam laajul rek ñu denc ko ci biir téere yi wala ñu def ko ci dënn yi ne pata pataaral, waaye dafa laaj ki am xam-xam mu koy jàngale, mu koy fàttali, ndax fa zakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Wa mu ne wa muzaakaratul ilmi biha xayaatuhu. Fàttali xam-xam mooy dundal xam-xam. Ki am xaalis denc ko, kooku xaalis bi du yokk, waaye ki am xaalis jël ko di ci liggéey, xaalis bi di génn, mu ciy liggéey di dugaat, kooku xaalis bi day am bénéfice. Waaye ki ko denc rek, su guddee mu ubbi ko xool, am na 1 million, tëjaat, ubbi, suba waat nga ubbi ko, xaalis boobu du yokk. Noonu lay nekkee. Waaye xam-xam tamit noonu la. Tëj ko ci téere yi wala tëj ko ci dënn yi, wala doo ko waxee wala doo ko jëfe, ku la gis sax mel na yow jàngoo, yaa xar yeeg mbaam yi yéen a yem ak béy. Loolu musiba weesuwul loolu. Mu ne alwasiyatu an yushtaxala al insaanu bi tafaquhi fi ahkaami siyaami qadara al imkaani. Nee na ndénkaane gi may dénkaane mooy nit na taqoo jàng fiq. Fiq mooy ni ngay xamee nooy jaamu Yàlla. Ci weeru koor gi nga jàng ci fi ahkaami siyaami, ci attey koor, qadaral imkaan, loo mën sa kemtalaayal kàttan, fexeel sax wekkee koor gi yëpp nga jàng lan mooy farata koor. Loolu rek fexeel nga jàng ko ci koor gi yëpp, nga fexe nga jàng lan mooy farata koor. Wala bu fekkee xam nga loolu, nga ne lan mooy sunnaay koor, nga jàng lool rek ci weer wi. Waaw, lan mooy sunna koor? Waaw, lan mooy makruh koor? Lan lañu sib ci koor? Makruhaatu siyaam. Yàlla nga fexe koor gi nga jàng ci lenn boog loo xamante ne wax dëgg Yàlla xam nga ne lii jàng naa ko ci koor gi, dootuma ko jàngaat, xam naa ko, jeex na. Su fekkoon ne koor gu nekk dinañ jàng benn mbir boo xamante ne ci koor la aju, kon ki woor 10 at ci koor day nekk boroom xam-xam ci koor, ndax day fekk jàng na lépp, xam na lépp. Waaye nun liñ ñu jàngal ren, loolu la ñuy waxaat ginnaaw année bii di ñëw, loolu la ñuy waxaat. 10 at, 10 at yu paase ci ñun ñi, ñun ñii toog fii, 10 at yu paase, kuñ fi doon laaj léegi léegi nangam ci koor, da rek rek. Loolu musiba la. Nit bu nekkee ci dara daf koy xam. Mu ne wa nahnu bi awnillahi azza wa jal natadaaras fi hazihi al ayam. Mu ne ñun ci kàttanu Yàlla tabaraka wa taala, ci fan yu nekk yi, fan yu am barke yi, ñu jéem a jàngalante mbokk yi, lan mooy atte koor, lan mooy sunu taxawaay ci koor.
Mu ne wa arjullah azza wa jal an yuyassira, maa ngi ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu yombalal lu loolu, ndax loolu nag ci yombute Yàlla la bokk, parce que seytaane du nu bàyyi. Fi mu nekk am na ñoo xam ne fii yàkkamti wuñ lu dul ñu ne jeex na, ñu daw dugg ci néeg yi, former ay grand place, commencé waxtaan wala tëdd wala taam seen portable. Musiba la. Wa nantahi min al mudarasati fi lkitaabi siyam qubayla duxuli hada shahr al fadil. Bi muy jàngale téere bi boobu ñu ngi ci Shaabaan, koor gi di waaj a ñëw. Moo tax mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu yombalal nu ba nu jeexal lii nuy jàng balaa weeru koor dugg. Tey nag ñun ñu ngi ci ñaareelu koor. Mu ne qaala rahimahullah, sëriñ bi yal na ko Yàlla yërëm, mu ne kitaabu siyaam, buntu koor, téere koor, téere koor. Mu ne asiyaamu maaruuf, mu ne koor lu ñu xam la. Suñ ne koor rek ku nekk xam nga lan mooy koor. Suñ ne julli ku nekk xam na ko, suñ ne azaka ku nekk xam na ko. Kon koor mooy, mu ne wa huwa fi luga al imsaak. Ci làkk arab koor mooy terewu, téyewu, téye sa bopp, am yoo doon def nga bàyyi ko. Loolu la ñuy wax al imtina, al imsaak. Al imtina mooy terewu, al imsaak mooy téyewu, da ngay téyewu, dafa am yoo doon def nga téye sa bopp, dootoo ko defati. Loolu mooy fi luga. Wa fi shar imsaakun bi niyatin an asiyain maxsuusa fi zamanin maxsuus min saxsin maxsuus. Ci sharia islam, chaque jour bu ngeen di jàng téere yi islam yi, da ngeen di dégg ñu ne lugatan wa istilaahan. Luga mooy ci làkk bi lan lay tekki, istilaah mooy ci sharia lan la ci diine wax. Mu ne wa fi shar imsaak, damay téyewu, damay téye sama bopp, bi niya, ci yéene, maanaam lii may def, lii may jàpp wala lii may bàyyi, dama ci am yéene, yéene laa ciy jiital. Moo tax démb ma leen doon wax ne ku koor yéenewuloo da ngay sonal sa bopp, amoo koor. Koor dafa ànd ak yéene. Waaw, damaa yéene bàyyi dara ngir jaamu Yàlla. Bi niya an asiya in, ci ay mbir, dama yéene ay mbir maxsuus yu ñu xam ne yii dama leen di bàyyi wala dama leen di def. Loolu mooy jaamu Yàlla bi. Fii zamanin maxsuus, ci jamono bu ñu xam, muy jamono weeru koor. Min saxsin maxsuus, wala ci jëmm ju ñu xam. Loolu ci sharia moom mooy tekki lan mooy koor. Mu ne imsaakun bi niya, la budda an yakuna hada al imsaak bi niya. Lu tax? Innama al amal bi niyat. Mu ne dangay téye sa bopp ci yéene. Mu ne la budda, munta ñàkk, fal force, an yakuna, mu nekk, hada al imsaak, téye bii may téye sama bopp, bi niya, ci yéene. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jëf yëpp yéene moo ko lal. Lépp lu doomu aadama def te amul yéene, loolu baaxul. Jëtaay yëpp, yëngatu bi doomu aadama di yëngatu, jëf yi muy jëf, su fekkee yéenewu ci day perte. Julli gi boo ko yéenewul da ngay perte, sarax bi, koor gi, lépp loo def ci jaamu Yàlla. Même alquran bii ngay jàng, soo yéenewul maa ngi koy jàng ngir Yàlla bindal ma tiyaaba, ma jege sama boroom, Yàlla gërëm ma, Yàlla fay ma ci, c'est perte, c'est faux, amatul benn sens. Da ngay sonal sa bopp, sa jotaay dem na. An asiya in maxsuus, mu ne wahiya mufsidaatu siyaam allati sanatakallamu anha insha allah. Jàngal na leen sànq, mu ne an asiya in maxsuus, yooyu mu def fii xonk, loolu jàngaloon na la ko fee, daf la koy firil fii ci suuf. Mbir yooyu nga xam ne moom laay jàpp mooy mbir yi ñu xam. Asiya in maxsuus mooy mbir yi ñu xam. Mbir yooyu lan la? Mooy mufsidaatu siyaam, li yàq koor. Xanaa damay téye sama bopp ci lu yàq koor. Lu yàq koor duma ko def, duma ko jege, duma jaar fu mu jaar. Waaw, da ngay téye sa bopp. Boo wooree da ngay téye sa bopp ci lépp loo xam ne dafa yàq sa koor. Mu ne loolu incha allah dinañ ko jàng ci fan yi di ñëw sunu kanam, lan mooy yàq koor. Fii zamanin maxsuus, ci jamono ju ñu xam. Ban weer ngay def loolu? Ban weer ngay téye sa bopp ci ay mbiru yàq koor? Ban weer la? Weeru koor.
Weeru koor da nga war a téye sa bopp ci lépp loo xam ne boroom xam-xam yi wax nañ lii dafay yàq koor. Fan lay commencé? Mu ne wa haza fi ma yataallaq bil wujub min tuluui alfajri saani ila ghurubi sams. Loolu nag ma nga jëm ca, ma nga aju ca fi fajar gi di fenkee ba jant bi sow. Fi ngay xëddee nga dégg asalaatu xayru minan nawmi, amatoo droit def fi luy yàq sa koor ba ngay dégg ñuy nodd timis, jant bi sow. Aw bi nisbati ila sawmi naf, wala tamit mu aju ci weer naafila, parce que koor ñaar rek la: kooru farata wala kooru naafila. Kooru naafila mooy comme woor lundi yeeg jeudi yeeg ayaamul biid yeeg sitta sawaal ak yawmu arafa ak ya caaju. Mu ne wa huwa mutaalliq bi kulli sana. Nee na koor nag dafa aju ci bépp at, allahuma illa fil idayn, ba mu des lu dul ci ñaari julli yi. Ñaari julli yi kenn du leen woor, muy korite ak tabaski, yooyu dafa xaraama woor. Moo tax ku woor bisu iid def nga musiba. Wa qulna innahu yakunu min saxsin maxsuus. Sànq waxoon nañ ci koor dafa war ci jëmm joo xam ne moom la ñu xam. Jëmm jooju ban jëmm la? Mu ne wa huwa kullu muslimin, bépp jullit dangaa war a woor. Ndax damay nekk jullit rek woor? Déedéet, mukallaf foog ma majeur. Ndax mën ngaa nekk jullit te doo woor? Lu tax? Ah, xale nga, 3 at nga am, 4 at, jullit nga wala doo jullit? Ay waroo woor. Waaye mukallaf koo xamante ne nag togg nañ ko jëf. Kan mooy mukallaf ci sharia? Mukallaf, man wal mukallaf fi sharia?
Nga gis karaw foo ko dul woon gis.
Jeex na. Sa naq bu amee kawar, wala nga am 15 ans, wala nga gént sëy, bu dee jigéen mu indisposé, majeur na. Kon ki war a woor mooy kullu muslimin, jullit mukallaf koo xam ne majeur na, xayru xaait, indisposé wul, gisul deret, wala nufasa, nekkul jorngel, ah, nifaas, demul nifaas. Wa huwa fa haza huwa siyaamu fi shar'i. Mu ne lii moom mooy koor ci sharia islam, lii mooy koor. Wa sawmu ramadan nag awjabahu llahu subhanahu wa taala alal muslimina, Yàlla moo waral weeru koor ci jullit yi. Wa sawmu ramadan awjabahu llahu subhanahu wa taala alal muslimina fi sanati saaniyati bi ijmaai l ulama. Sunu borom jalla jalaaluhu azza kamaaluhu mooy ki nga xam ne moo farataal ci ñun, moo ko waral ci ñun, moom Yàlla ju màgg ji, jalla jalaaluhu azza kamaaluhu, moo ko waral ci jullit ñi. Kañ la Yàlla farataal sant jullit ñi nañ woor? Kañ? Ci atum ñaareel ca gàddaay ga, ba yonent bi jógee Màkka dem Médine, premier at, ñaareelu at ca la ko Allahu subhanahu wa taala sant ne ko woor leen, bi ijmail ulama. Boo soo déggee ijma mooy, soo déggee ijma mooy boroom xam-xam yi lu ñu wax, maanaam 20 boroom xam-xam ñoo fi nekk, 15 yi ne ah, lii de moo am, kon loolu la. Loolu mooy, loolu la ñuy wax ci islam ijma. Mu ne wa alayhi fa yakunu nabi sallallahu alayhi wa sallam qad saama tisu ramadanat. Nee na looloo tax ndeysaan mu nekk moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu daal di woor. Yonent bi ñaata ramadan la musa woor? 9 ramadan. Yow ñaata ramadan nga wooragum? Ah, 2 ramadan. Yow kon daaw ak ren rek nga woor yow. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Xamoo ñaata ramadan nga woor yow?
Bari.
Ñaata la? Mun na ko kon 15 ans. Yow
Bëri na.
ñaata la yow? Waaw, gis ngeen, xoolal yonent bi moom 9 ramadan la woor. Allahu akbar. Kon ñun ñii war nañu am tiyaaba de, ñun ñu ëpp yonent bi lu mu woor. Ah, ñun bi ñu juddoo ba léegi yaa ngi woor.
Mais est-ce que woori nii benn?
Waaw, mu ngoog nag acca.
Yaa wax nga loolu, wax nga mbir mi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom woor na juróom-ñeenti ramadaanaat bil ijma. Loolu tamit ijma la, loolu la boroom xam-xam yi wax. Wa yataallaqu bi hadha al mawdu masailun mutaaddida sawfa natanawaluha insha Allah min xilali ma afsaxa al muallif rahimahullah fi hadha al kitab. Nee na mbir yi nga xam ne dafa aju ci ay masala yoo xam ne mutaaddida, dafa bëri, dafa limu, ay masala yu bëree bëri yu nekk ci téere bi yu limu. Nee na sawfa natanaawaluha incha Allah, fas yéene nañ koo jàng bu soobee sunu borom subhanahu wa taala ci li nga xam ne moom la boroom xam-xam bi yaatal téereem bi di kitaabu sawm. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu jéggal ñu njuumte yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.